Daa tàng fi Ndeye, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, buur.
Tey nag sa waay moo xew la, ah, sa xarit kenn ci yow di Mame Boye Diao.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp. Waaw, di wax Mame Boye Diao yàlla na ko ndam li jik, ndax dama ànd ak moom Kolda, gis la xew Kolda. Bi ma ñëwee, maa ngi lay woo téléphone di la ko wax ni la kii bu gañewul Kolda dina ma bett trop, parce que jeunesse bi ñoo génn ànd ak moom. Waaw, loolu dafa yàgg, dafa yàgg. Xam nga nit moom bu reconnaissant wee, da ngay xam ne nit dafa reconnaissant. Gis nga rakku jabaram ji, noonu la ma bëggee. Seen caat bi noonu la ma bëggee, fonk ma. Famille bi ñoo ma bëgg, fonkal ma seen bopp. Àdduna du xaalis, sama diggante ak ñoom du xaalis, mais yëg-yëg la gu am, parce que ñoom bañ ma jàppee ba tey bàyyiwul lu man ne suba ba ngoon jot. Mame Boye Diao ak jabaram ñu ngi ci sama place bi tey. Bu demee tey ba dëgër, mama Jaaju la, jabaru Mame Boye Diao. Su ma liggéeyee naam, sama jëkkër jox na ma bi mu jaayee ay xar, mais mama Jaaju moo ma gën a dooleel, yëkkati ay millions yu bari jox ma ma liggéey, muy jabaru Mame Boye Diao. Amul xarit, amul àndandoo, bokkul mbootaay jeeg, fréquenté wul jeeg, demul fenn, xamul kenn. Barke Sëñ Tuubaa, du seetaan sax télé, du xool sax internet.
Sànq Mame Boye wax na ci moom ba mu yàgg mu jooy, mama Jaaju moom itam jooy.
Ma ne ko mama bul jooy, ndax fii lu fi am yaa ko fi liggéey. Bu ñu gërëm ki taal taal bi te bàyyi ki taxane woon, ndax coow li coow li mama Jaaju la, riir mi riir mi mama Jaaju la. Te man loolu rek lay àndeek nit, kóllëre, ngor.
Ndeye Gueye, lan mooy sa problème ak Titi? Man dégg naa sa intervention, dëgg la naam, tey loolu indi wuñu fi, mais leeral tegg tuuma dafa baax. Man déglu naa li nga wax sur Feeling Dakar, mais waxoo dara lu agressif. Da nga ni mu ngi toj dëkk bi, ku mën a way la. Li may rapproché ci moom rek mooy des fois day raar. Loolu kese la Ndeye Gueye wax, ñu rapporté ko Titi ba mu tontu ci tontu bu garaaw ne mag Ndeye Gueye na ma feccal ma fay ko. Loolu lañ seq wax ci ay wax.
Waaye man damaa sequl ak moom fecc sax mu fay ma, musuma seq ak moom fecc ak moom mu fay ma. Waaw, dama ne woon dootuma ci wax sax, xaw ma.
Mais lan mooy problème bi?
Xaw ma, dégg naa tamit, man démb laa dégluwaat sax li mu wax bu baax, mu ne nit du dañ kumpa.
Lan moo ko dañal kumpa?
Looloo jaral lijjanti, ndax man xaw ma fu mu dëkk, musuma ko woo téléphone, musuma dem këram. Bu ma ne laa xam naa artiste yu bari, xaw ma fu mu dëkk. Barke Seydina Mouhamed.
Te sëy sa kër.
Sama kër, sama liggéey, su ma bëggee génn génn. Man du ma tontu nag, parce que peut-être xëy na dafa am lu ma dencaloon peut-être. Waaw, peut-être mën na nekk.
Wala wax na ba ni on ne boxe pas dans le même ring, maanaam moom.
Waaw, parce que wax na dëgg nag.
Mooy bokk nañ lànk.
Wax na dëgg, bokkuñu làng. Wax na dëgg bu baax a baax a baax. Te wax bu dof, wax bu egg dafa ko moom, bokkuñu làng.
Feccal ko la séq ak yow nee.
Non, musuma ko feccal sax programme nag, musuma fay programme. Xam nga kan moo ma doon fay? Yow xam nga ci dara, booy waxkatu dëgg. Ibou Ndour moo ma doon fay ca Prince Art ja. Yow xam nga loolu. Mais sax man ay loolu daf ma fay indiwul nag. Dama ne woon sax dootuma wax ci waxam.
Keroog nga dem ci seen waali.
Mais qui veut la guerre, elle aura la guerre.
Ndey déet, nañ def jàmm rek.
Non, waxtaan la rek, dañuy waxtaan. C'est une façon de parler. Dama ne qui veut la guerre, elle aura la guerre. Waaw, mais guerruma kenn.
Moom naqari na la vraiment, man xam naa naqari na la.
Non, ça me fait mal, ça me fait mal, parce que dafa mel ni dama ko tooñ. Te su newoon man jégalu naa ko sax, nee naa su fekkee dama ko tooñ na ma bal ak. Mais après man dama man ma xool, pour man damaa wax erreur, dama wax lu mag. Mais nag xëy na noonu la mënoon demee daal.
Sincèrement.
Non, garaawul, xëy na noonu la.
Ndeye Gueye yëg ci seen waali.
Non, foog ñu dégg sa question yi.
Waaw, Ndeye Gueye yëg ci seen waali. Fecc. Wax ci jeeg ji nañu sëy, nañu bëgg seen jëkkër yi. Gars yi xëy lan demee man interpellé ko ne Ndeye Gueye dafay gaaruwaale ay mbàccu ay nangam.
Ka ko bind nee naa ko dindil, ndax man gaaruwaale wu ma kenn, man du ma gaaruwaale kenn, du ma tooñ. Ku ma xam-xam ne du ma gaaruwaale.
Ndeye Gueye gaaruwaale Amina Poté, gaaruwaale Ndeye Gueye Mbathio Ndiaye, te wax dëgg yàlla.
Waa tamit ñun ban Sénégal lañ nekk?
Day sëy, parce que am na ay temps dañ ko doon wax naan waaw mu ngi nii di sëy, mu ngi ne amatul oto, maanaam amatul teraanga, nga génn ni sama sëy bi moo ma gën a oto, moo ma gën a ay milliards.
Waa déggoo jéegu 190 000 giga bi waay la waay, Médoune dee ko ci yokk waay.
Day sëy ba dee.
Waaw, ba dee ko ci yokk waay. Amina c'est ma sœur, nit ku baax la. Fu ma gis ay bëñam laay njëkk a gis. Amina Poté. Kon du ma def dara lu ñaaw sama digg. Mbaaco Njaay sama rakk la, sama xarit la, ndeyam daf maa defal teraanga.
Dégg naa bi mu ñëwee Dakar yaa ko dalal.
Non, Oumou Sow moo ko dalal, mais dafa ñëwoon ci ñun, nekk ku baax nag. Xamalu ma la wax, xamalu ma ko dara lu ma ko mën a waxal lu dul di ko encouragé, di ko dolli na gën a muñ, te léppay baax ci barke Seydina Mouhamed. Mais dama ni man du ma gaaruwaale kenn, parce que jotewu ma kenn, aw ma kenn problème. Dafa ma metti nag, am na yéen yoo xam ne su ma koy dégg, xam nga moo tax ki ko bind dama ko woo ni ko ba mu ne maa mën a ko dindil, Parce que man gaaruwaale.
C'est pour titrer par exemple.
Waaw, bu ñu bëggee titré tamit, nañ ma titré leneen. Du ma wax lu ñaaw, xalaatuma lu ñaaw sax. Man xam la laa xam, xàppi, bége, belli, kaf, reetaan, lu ma mbokk ak doomu aadama.
Lu war naa xew la 5 de.
Ay anniversaire.
La ilaha illallah.
Da ngeen maa bëgg a jaxaseeg journaliste ya.
Man damay ñëw, maa ngi ma doon demoon.
Benn caméra du dugg sama yëf, wax naa leen ko nag ci teel yow xaw Yow caméra du ñëw.
Naa nu ñuy liggéey.
Loolu jaaxaluñu.
Ah, parce que xam nga booy invité ay kilifa ñuy ñëw sa yëf, donc waa doo fa indi ay caméra, comprendre nga, am na ñoo xam ne.
Si booba kenn ñëwul. Ay, maa ko fekkee. De waay buur lu
Nga ne yaa fekkee.
Maa fekkee si ba.
Ay Médoune, toppe nga ma mbooro, ay Médoune, bàyyi ma.
Laaj ko.
Léegi soo ba mooy.
Laaj ko, moom moo ko xam.
Keroog buur laa gis siwo xaalis.
Soo xaalis ci anniversaire ba.
Siwo xaalis.
Waa bi yoon gars yi paan la ñuy teg garangaal, ndax 2 at a ngi ñu koy waaj, defuñu ko, te dafa tombeek nag sama waa ji jël ndam li, sama waa ji gañe Kolda, Mame Boye Diao.
De boole nga ma fekk Daba Thiam mu may xaalis bu bari.
Waa Daba Thiam moom kartam dinaa ko yóbbul, incha Allah naa ko yóbbu jox ko seen waa.
Si gore nañ ci xaalis.
Bariwul, ñi ci bari ci xaalis bariwul, ñi ciy cëraate bariwul, ñiy séddoo bariwul.
Jam couleur, est-ce que am na?
Bariwut.
Yow de xam nga ci dara.
Ayu tamit bariwul, bariwul. Artiste bi nga gën a dimbali moo la gën a mën a def noonu. Artiste bi nga yaakaar ni mooy sa xarit moo la gën a mën a yàq ci suuf.
Dama gis léegi bu génnee ma doon ñuy commentaire, da ngay gis ñi commentaire yëpp ci même sens bi leen jëm. Dañ ko bëgg ndax li mu bëgg jëkkëram, dañ ko bëgg ndax li mu fonk sëyam, dañ ko bëgg ndax li mu jàppale jëkkëram. Dafa mel ni sa téye sa sëy, jàpp sa jëkkër, dafa jur lu bari sa diggante ak Sénégal.
Bi ma ciy dugg, lu àdduna doon wax.
Du yàgg.
Du yàgg, day utiliser booy bi. Waaye maa ngi ñaan Yàlla de, Yàlla na ma suul mbaa ma suul ko. Loolu laay ñaan, damay sabablu nag, Yàlla rek moo mën, mais loolu rek laay ñaan suñu borom, ma may ko njaboot yu am barke. Yàlla, loolu rek laay ñaan Yàlla suñu borom, ñaanu ma leneen. Mais metti woon na trop ci sama côté, ma gëm rek ni du ma bàyyi. Samay mbokk di ma, sama baay bi ma jur sax laa la di ma soutenir ak papaam moom, bu ma toll fii ma toll tey, waaw.
Mais moom it ku la bëgg la daal.
Non, kooku moom dama du ma ko wax dara, man du ma wax dara de, dootuma ko ñaanalati, dootuma, dama koy bàyyi Yàlla dong.
Papa Boy Djiné.
Waaw.
Buur, mairie Guédiawaye dafa am changement. Ndeye Gueye Guédiawaye la dëkk. Mairie Guédiawaye am changement.
Cëm.
Ahmed
Cëm, le jeune kii mooy le jeune snapper de tous les Saoudiens. Moom moo def, moom moo snap ba signé contrat.
Moom moo signé ba signé contrat.
Snap ba signé contrat ak waa Dubaï, sama rakk ci.
Qu'est-ce que.
Naar yi signé ak moom contrat snap.
Waaye Snapper yeneen yi wax dañoo rëy làmmiñ di wax.
contrat. Ñëpp a non, ñëpp a baax.
Yow barki démb ànd ñu Kolda rek nga réer.
Waaw, kaay fi.
Tey bañ demee Kolda fi ma ko
Le snapper des Saoudiens.